Gëmuñ ko.
Duñ référencé wu sa ci hadis bu jógee ci Omar ibn Khattab.
Gëmuñ ko, gëmuñ ko.
Duñ référencé wu ci Ousmane, Aliyu, Ababacar.
Na Ali, mais pas ab ñeneen ñi. Ababacar kay leneen lañ koy wax sax.
Duñu référencé wu aussi si Aïcha.
De mukk, mukk.
Te ñun sunnit yi ñu ne yonentu moo doon jàpp leen seen genn wàllu diine ci Aïcha. Ñële ñoom Aïcha bokkut sax, ñoom seen hadis pour mu wér, dafay jógee ko ci Fatimatu Zahra bintu Rasulillahi wala Seydina Ali. Ñoom soo demee ci ñoom siya yi, seen hadis ñu ngi koy jëlee ci ñeenti téere. Benn ba ca njëkk mooy Alkaafi mi nga xam ne Muhammad bin Yaqub Xulayni moo ko taalif. Seen ñaareeli téere Man laa yaxzubu la tudd. Alfaqih, ku ko taalif Cheikh Sadi. Seen ñetteeli téere Al Tahzib la tudd, ku ko taalif Cheikh Tuusi. Ñetteel ba Al Istibsar, Cheikh Tuusi. Ñeenti téere yi la ñuy rootee seen hadis, comme ñun ni ñuy jël Ahmad, Bukhari, ñoom tam noonu leen amee ñeneen.
amee juróom benn.
Te ñii boo demee ci seeni hadis yëpp, Fatima moo ko wax wala Seydina Ali.
Te léegi li tax, maanaam li tax ñu naan sax chiite yi ay yéefar lañu, di bañ sax nit ñi di liir seeni téere, parce que dafa bari ay histoire yuy nettali ginnaaw yonent bi yu xewoon ñoom seen diggante. Te histoire yooyu sunnit yi am na ci yoo xam ne bëgguñ nit ñi xam ko. Soo déggee ñiy bañ nit ñi di nettali la xewoon ginnaaw yonent bi, di wax naan fa wajabal imsaaku amma shajara baynahum, loolu yëpp li ko jur ngir bañ nit ñi dem lijjanti loolu, gëstu ko, xam li ci xew. Parce que y a des choses yoo xam ne xew na fa, yoo xam ne nit ku am xel soo ko jàngee, suñ la waxee ne ñii diine képp leen ñoroon, mënoo koo gëm.
Non, mais
man bàyyi ko ña doon rayante duñu woon ay yéefar.
Soo ma noppiloo ci diggante Cheikh Ahmed ak Mbacke Sakho, problème bu fa amoon, yaa ngi may dëggal ne problème amoon na, même xaw ma li ngay wax.
Mu ngi noonu. Te sax ki lay wax ne bu ko lijjanti, da koo lijjanti ba xam ko ba pare doog la koo tere yow.
Moo tax dama daan man de dama gëm ne bi ma màggee laa gëm ne benn saxaaba gënuma.
Non, mais yow Yàlla déggoo aaya bi ma la wax sax, suuratu Ali Imran aaya 144. Yàlla bi muy wax moom seeteewut de, dane yonent bi su dee woon wala ñu rey ko, ndax da ngeen ni wëlbatiku ci seeni tëstën? Ña gëmoon ñëpp la doon waxal. Mu ne ku wëlbatiku ci tëstanam du lor mukk Yàlla ci dara. Nee naa leen diine mooy li ma doon wax sànq, diine Yàlla kenn la garanti, mooy ki mu yónni. Ki mu yónni rek lay garanti de. Gis nga ñi gëm, lu ñu jëf lu baax ñoo koy jëriñoo, lu mu jëf safaan it seen kaw lay dal.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu toppoon fii ci radio bu mag bi di Capital FM 100.4, the sound of a new generation. Kàddu gi jóge ko woon fii ci Banjul. Sant neen leen, gërëm leen. Ñi ñu àndaloon mooy Oryx ci essence bi, gasoil bi, Oryx ci gaz bi, Oryx ci diwi machine am. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ba suba incha Allah. Ñaari programme la woon, léegi rajo bi jeex na.
Ah, macha Allah.
Ñu continuer ak nandi tey am neen une heure de temps.
D'accord, macha Allah.
Nante sonn, mbokk yaa sonn.
Dëgg la de. Gis nga léegi nag, même soo xoolee ci, ma jox la exemple. Da ngay dem ci téere yi, ñu ne yonent bi wàcc na liggéey ba mat 3 at. Non, maa yonent wàcc na liggéey ba mat 3 fan, ñu koy soog a denc. Ba mat 3 fan ñu koy soog a denc. May leen waaw, Yàlla wax ci Alquran: summa amaatahu fa aqbarahu. Nga xam ne nit ki su deewee, li war mooy ñu xabrul ko.
Dëgg la.
Ñu ne ñoom ka Yàlla yónni woon ca ñoom, mu nekk ci seen biir, ñu gëmoon ko, fonkoon ko, ba daan ànd ak moom di xeex ngir jëmmi Yàlla, doonte xam nañ ne xeex bi après, par la suite, bëri na ci loo xam ne mbiru alal rax na ca, yoo xam mbiru intérêt. Waaye ngeen àndoon ak moom di xeex ci diine Yàlla ba Yàlla dogal mu xëy bàyyi ko fi. Ñu ne ñoom ginnaaw gi dañoo dem dajaloo ci benn barab di xëccoo ci kan moo war a donn Yonent bi ca boppam, te yonent bi ndawul Yàlla la woon, nit mënu koo donn ca loola. Waaye mbiru pouvoir taxoon ñu am 3 fan yoo xam ne ñu ngi nekkoon ci ay pourparlers ba ñoom dencuñ ko. Te lii ku dem gis ko da nga koy gis. Ndax loolu nit koo fonk da nga ko ko def?
Déedéet.
Ñu lay wax na la tamit yonent bi doomam mooy ki ñuy wax Fatima. Ñu ne la Fatima moomu ba léegi nii amul nit ku la mën a wax fii lañ ko suul. Ndax boobu ay problème amoon na seen diggante ba ñoom juboowuñ, te problème boobu la ko juróon ci ñu ne ci diggante Fatima la ak ku ñuy wax Abu Bakr. Ndax lan? Ndono goo xam ne da ko waroon a donnoo ci waajuram di yonent bi, ñu xañ ko ko naan ko nabi yi kenn du doon ci ñoom alal, te Yàlla wax yusikumullahu fi awlaadikum. Ba loolu jur problème ba ñu muulu wante ci loolu. Kii di doomu yonent bi ñu ne wàcc na liggéey te ba léegi kenn xamul fan lañ ko suul. Léegi ginnaaw bi lii yépp amee, ginnaaw bi lii yépp amee, ba waa Banu Umayya ñëw, lu baree baree bare ñu dugal ko ci mbir yi. Te lu jiitu loolu ñoom seen biir dañ doon xeex. Xam nga sànq yaa ngi wax soxna ku ñuy wax soxna yonent bi ñuy wax Aïcha, mais Aïcha moomu ànd na ak ay saxaaba ñu àndoon ak yonent bi, jàkkaarloo ko Ali ma nga xam ne moom it saxaaba la woon ci yonent bi, ànd ak moom it ay saxaaba ñuy xeex seen biir. Ça veut dire que kon ay nit yu àndoon ak yonent bi ñoom mujj nañ jàkkaarloo ñoom seen biir di reyante. Scission bi am, muy xaaj yi am ci njëlbéen ga, même bu ni ñuy wax les xawaarij, ñu leen wax les ibadit, ñoom it ca booba la ñu xaajoon, ndax ñoom Ali lañ àndaloon ci bi mu nekkee xalif. Te fekk boobu Muawiya mi waa Banu Umayya yi par la suite, Muawiya mi nga xam ne loolu ci moom la tàmbale, boobu Ali moom la doon bëkkanteel. Ñu am benn accord buñ ca bëggoon a def, ñii taxaw ne déet, accord warta am, te moo ne sax accord war na am, ndax li Yàlla jàngale: wa in taifataani min al muminina ixtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al uxra fa xaatilu allati tabghi xata tafiya ila amrillah. Mais teewul yii yépp am na, yii xew ginnaaw gi xew yooyu nag ñu jàngale ginnaaw gi, imposer ko nit ñi, tasaare ko ci àdduna bi mu daj fépp. Léegi nit ñi nag ci li ñuy ñëw bëgg caa taxaw di wax ne lii mooy lislaam. Ndax su doon lislaam rek, ndax su doon Yàlla rek, ndax loolu jar na reyante? Islaam rek ak Yàlla rek, ndax jar na reyante? Kon la taxoon ñuy reyante seen biir leneen la woon lu dul islaam. Waa Banu Umayya yi nga xam ne soo demee ci histoire rek laa wax de, ci téere sunni di ba tey, soo demee ci histoire rek, waa Banu Umayya yi nga xam ne ci ñoom la sosoo li ñuy wax le sunnisme, mi njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Soo demee ci téere histoire di nga fekk ne ñoom seen bopp toj nañ kaaba gi ci ab siège bu ñu defoon ña fa dëkko. Waa Banu Umayya yooyu ñoom seen bopp dañuy wax ne ay sëtu yonent bi ñoom ñoo leen rey. Ñooñu nag ñoo wëlbatiku wuta indil leen lii nga xam ne moo tasaaroo ci àdduna bi, ñu koy tuddee islam te muy sunnisme, nga xam ne ñoom ñoo nekk majoritaire. Léegi nag lii su fekkee ne am na nit di wax ne lii man mënuma koo gëm ndax nangam ak nangam ak nangam, daa war nga dem gëstu ji lii fan la jaar ba yegg si fii, lan moo dugal àtte yooyu ci biir ba tax ñuy wax naan islam dafa violent, islam dafa nangam, islam dafa nangam. Kon mbir mi dëgg-dëgg foofu la nekk. Kon ñii wax naan islam nangam, islam nangam, suñ defoon gëstu ci lii rek te objectif, ndax loolu tamit daf ci am solo, li tubaab def objectivité, mooy nit koo xam ne dëgg rek a ko ñor. Xool kii mu ngi wax ne fa in tuti'uhum tahtadu, Yàlla waxul loolu. Wa in tuti'uhu, yonent bi rek la wax, tahtadu, ba noppi teg ci wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Su ngeen ko toppee moom di ngeen gindeeku, te suñu ndaw dara waru ko lu dul jottali bu leer. Kon ci luñ koy topp ca la muy jottali loolu rek la, ndax loolu mooy gindik Yàlla. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Kon macha Allah, affaire boobu noonu la dem.
Kon ñiy wax yooyu dafa waroon ñu dem gëstu lii ba xam ne li majorité bi di nekk dafa am cosaan. Li majorité bi di nekk ba tax ñuy rayee, ba tax ñu ne dañoo war a dóor jigéen, ba tax ñu ne dañoo war a def nangam, yooyu yëpp li ko jur nekkul alxuraan.
Cheikh Mbacke, man da ngay toj suma bopp bi léegi. Maa ngi wax rek ngay layal l'islam, mel ni yow yaay avocat l'islam. Te yow Mbacke, yow li ngay wax nii, yow jullit ñi ànduñ ci ak yow. C'est que problème bi mooy yow benn l'islam nga am, jullit ñi am beneen, because yow sa wax bi dëppoowut ak ñoom. Yow wax naa la dóor jigéen, indil la ay alquran, nga laya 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 lay ba génn ci, génn ci ba set ne lii amul, munuma ci dara, du problème. Nga ñëwaat nii, ma waxaat la, nga indil ma umayat yi, amul problème. Waaye yonent Yàlla Muhammad takk na xale bu am 6 ans, ñu jox ko ko à l'âge de 9 ans, te lii alquran moo ko wax.
Alxuraan ma.
Alquran benn moo wax lii, lii dëgg la.
Non, waaw, d'accord. Xam nga soo ne fi may njëkk ñëw mooy soo ne jullit yi ak yow ak yow. Problème foofu la, moo tax may bëgg nit ñi di ràññee.
Problème bi yow mii la, yow yaa déggul alxuraan te mayoo ñu jàmm. Bu ñu fi jéem a jaxase. Problème bi c'est simple, yow jànguloo arab, yow prononcé aaya sax munoo ko. Yow li ngay wax kenn xamu ko. Yow yaay problème bi, bu ñu sonnal. Ñun imaamu Malik lañ ci topp, suñ maam yi la ñuy topp. Génnal ci li nga nekk, yow yaay problème bi. Suñ nga dem wax loo xam ne kenn xamu ko. You are the problem. Yow yaay problème bi. Ba pare dang ñuy nax, dang ñu naan boo demee aaya 16 verset 25, suñ demee gis ko ñu ne yee Mbàkke wax na dëgg. Fekk Mbàkke lam lay wax aaya bi waxul loolu, yow yaa déggul arab.
Mukk, loolu kay kenn musu ko wax.
Non, problème bi yow la, problème bi yow la. Yow yaay
Loolu kay nit musu koo wax. Maanaam kenn musul wax ne Cheikh Mbacke wax na dara, ma dem ci aaya fekk ma ko fa. Moom kay xamal li fi am. Da ngay wax dara, joxe aaya, ñu dem xooli gis ko ba pare ne yow da ngaa réer. Imagine yow nga dem, yow nit ki wax na joxe aaya, nga dem xool ko ba pare ne moom dafa réer. Xam nga maa ngi ko bëgg a wax, xoolal. Am na benn vidéo bu ñu publier barki démb ci waxtaan yi ñu doon def ci koor bi, mooy bi ñu doon def ci guddi gi noonu. Xam nga ñoo ngi ko publier, nit ñi seetaan ko, ay plus de 150 000 vues ci TikTok bi. Soo xam ne TikTok bi rek dañoo dem signaler ko bañ bloqué ko.
Fu ñu ko bloqué? TikTok?
TikTok.
Da koy dugal.
Non, xam nga problème bi lan la? Yow nit ki su fekkee ne nit ki day wax dara ci diine, nga ne li muy wax wérul, mais loolu du problème. Defal vidéo dajji ko, indi say preuve teg ko.
Non, yow moom fu mu nekk duñ la dajje. Yow fu mu nekk li ñu la war a def mooy live boo dem ñu bloqué ko mu wàcc. Télé yi moom duñ la invité parce que yow
Man fa laay ñëw de. Kon sa laay la
neen bon neen tooñ live yi bañ bloqué ko, ñu bloqué ko. Foo dugg ñu bloqué ko. Yow fu mu nekk loolu mooy solution bi ci yow, parce que yow neexuloo waxal. Yow nit day wax nga dem ba pare da nga maîtriser alxuraan, c'est que yow da nga ñu nax. Yow da nga ñëw nga dem képp alxuraan fu baax, nga xam ne ñun dañuy occupé, ñun dañuy jàng téere mag ñi bala ñuy ñëw ci alxuraan day yàgg. Yow nag nga jiituñu, yow maanaam da nga
Téere yooyu laa jiitu, téere yooyu laa jëkk a jàng de.
Da nga ñuy nax rek. Ci ni rek nga yuutu aaya. Te xam nga yow débat ñiy débat ak yow dañuy bind téere, waaye bis bu may débat ak yow mu ngi ñëw maa ngi yow.
Non, mais xam nga problème bi, débat bi jafewul. Man damay wax ne diine duma ci werante, duma ci xuloo. Lu ma la wax, dama lay indil preuve jox la. Yow d'accord, y a aucun problème, dama indi sa preuve rek jox ma. Affaire bi jafewul. Ça veut dire que man yow man damay ñëw wax dara, indi preuve jox la référence ne demal vérifier. Yàlla xam na ne nit ñi ñuy contacter di wax ne moo xam ci sa live bi ak moo xam ñëpp depuis toujours, aaya yi ngay wax dañ koy vérifier, te saa ñu ko vérifier dañuy gis ne li nga wax moo ca ne. May leen man dama man xëy na ñu bari xamuñ ma quoi, xëy na ñu bari xamuñ ma. Maanaam xamuñ ma mooy man maanaam duma nit koo xam ne dama gëm ay tappaleeg ay pexeeg nangam. Te man damay wax ne mbir balaa ma caa wax sax ci man lay njëkk a leer ba pare balaa may wax ak kenn ci lenn. Man am naa ak ni ñu koy waxee, maanaam am naa ak fit gu doy ni ñëw toog di wax loo xam ne di joxe référence ngir nit ñi mën a dem vérifier ko. Maa ñi may weddi ñëpp li ñuy wax dañuy joxe référence bi xool ko, xalaatuñ ko, duñ ko def. Ça veut dire que problème foofu la nekk. Xam nga soo déggee ñu naan la ay imam Malik nangam, imam diw, imam diw, mais loolu laa leen wax, damay ni wax ne leen Imaam yooyu bi ñuy juddu fekk na diine ji mat. Diine ji mu ngi matee ci bi Yàlla waxee ci ku dem ci Alquran surat 5 verset 3, ci biir aaya ba Yàlla wax ne: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina." Diina ja mat na moom ci bi fi yonent bi di nekk. Kon lépp loo xam ne ñëw na ginnaaw gi, ña ko indi ñoom la concerné, waaye concerné wul ki nga xam ne moom dafa gëm Yàlla tënku ci islaam. Ki gëm Yàlla tënku ci islaam, li Yàlla waxal boppam mooy li ko concerné, ndax loolu képp lu yonent bi doon jottali. Kon loolu nekk lu compliqué. Xam nga suñu waxee na par exemple yonent bi takkoon na ku am 6 ans, léegi mu jël ko bi mu amee 9 ans. Xam nga keroog sa wax bi nga doon wax keroog. Yaa ngi dégg bu baax? Est-ce que yaa ngi dégg bu baax?
Bu baax, maa ngi dégg bu baax a baax.
Xam nga dañuy wax ne yonent bi takkoon na ko am 6 ans, jël ko bi mu amee 9 ans.
Waaw, loolu Dama lay laaj ma ne.
Sa wax bi nga doon wax keroog. Waaw.
Parce que jamono bi ku ko def loolu pédophilie la.
Non, foofu lay ñëw. Non de, déedéet, yow sa wax bi sax laa bëgg a wax.
Léegi nag yonent Yàlla Muhammad ñu ne dafa takk ku am 6 ans, jël ko à l'âge de 9 ans, te lii mu ngi ci alxuraan bi.
Waaw, non, ñëwul ci alxuraan. Léegi dafa ndànk.
Ñëw na ci alxuraan kay.
Sa wax bi nga waxoon keroog laay indi.
Lii ñëw na ci alxuraan, bàyyil suma
Waa xaaral, waa xaaral rek. Comme yonent bi lu mu def sunna la, xanaa kon takk ko am 6 ans sunna la. Sunna soosu koo gis Waa léegi koo gis mii maye doomam ci 6 ans ci ñoom, ci ñu ko gëm?
Parce que yonent def na ko. Ah, loolu moom bu ma ko waaye daal waaye yonent def na ko.
Waaw, léegi ñoom imaginer Cheikh Ahmed, ngir wan la rek xeetu yëpp gi ñuy yëpp yonent bi, loo xam ne ñoom ñëpp seexlu nañ ko, moom la ñuy wax ne yonent bi def na ko. Ñoom liñ seexlu la ñuy wax ne yonent bi def na ko. Maanaam ñoom ñoo gën a nite yonent bi, ñoom ñoo ko gën a am moral, te teewul nee nañ moom lañu war a roy, te nee nañ lépp lu mu def sunna la. Waaw, lu tee ñoom ñu jëfe sunna soosu? Lu tee kon ñoom ñu jëfe loolu?
Xaw ma ko nag, mënuma koo tontu, te su ma sañoon dooma ko
Léegi bàyyil ma ñëw.
Ñëwal.
Suñ ne la yonent bi takk na soxna ci bi muy am 6 ans, ñu jox ko ko bi muy am 9 ans. Ma ne leen loolu alxuraan sax da ko weddi, ndax sëy dañ koy mat. Yàlla day wax ne ci suratu nisaa yi ne: wabtalul yataama xatta ida balagu nikaaxa. Na ngeen nattu jiréem yi ba bañuy jot a sëy. Kon sëy dañ koy jot. Léegi nag soo demee ci sunnit yi, ñoom seen bopp ngir bëgg a layal li ñëw seen xadiis yi, dañuy dem dugg ci alxuraan ne fa lañ koy layale. Ñu ne soo demee ci suratu talaq, muy surat 65 verset 4, Yàlla fi mu wax ne wallaay lam yaxit na, ci bi muy wax ci wàllu idda, ci jigéen ñi seen idda yu wuute yi, ndax boo fekk na ma wax jigéen boo xam ne day gis règle ci suratu Baqara, muy surat 2 ay 228, muy surat 2 verse 228, fekk Yàlla wax na foofu koo xam ne mu ngi gis règle ba tey. Fii muy wax koo xam ne weesu na gis règle, comme koo xam ne dafa toll ci ménopause, mu ne kooku moom day jël règle. Mu ne ki nga xam ne dafa toll ci ménopause ak ki nga xam ne mbërëguwul, ñoom ñu ne ci seen traduction yi soo demee dañuy bind ne et celles qui n'ont pas encore de règle, ak ñi nga xam ne amaguñu règle. May leen loolu amul ci aaya ba. Wallaay lam yaxit na, Yàlla waxul lamaa yaxit na. Xanaa ñoom seen dégg arab bi waroon nañ caa boole loolu. Lamaa yaxit na mooy gisaguñ waaye dinañu gis ci kanam. Lam yaxit na mooy gisuñu. Xëy na ñoom boobu loolu dafa toll woon ci ñuy xam li muy firi, ñi nga xam ne ñoo doon firi yooyu di wax yooyu. Ndax wallaay lam yaxit na mooy ak ñi nga xam ne mbërëgu wuñ. Dafa am jigéen ñoo xam ne du ñuy gis règle, mooy ni tubaab di wax aménorrhée.
Léegi ñoom la seeni téere di jàngale, moom la ñuy wuta dugal ci biir Alxuraan. May leen munu fa dugg, ndax Yàlla waxam day précis. Yàlla waxul lama yaxit na, comme suñu waxee et celles qui n'ont pas encore. Su doon loolu la, kon lama lay wax, waaye du wax lam. May leen Alxuraan dafa leer, te wax naa ko yenn gars yi yiy wax naan ay kémit lañ wala yooyu. Damay mës a dégg benn jour ñuy wax lu may leen loolu Alxuraan waxul loolu. Sànq bi ñuy doog a commencé, am na benn waaye boobu gis ku bëri caaxaan la, gis naa ko fi bi ñuy soog a commencé, gis naa ko muy commenté. Moom laa mës a dégg mu wax ko, ma bind ko. Bi ma ko bindee, mu ne moom mu ne ci Alxuraan la ñëw. Ma ne ko loolu fan la ñëw ci Alxuraan? Mu ne aaya sàngam. Ma ne ko loolu ñëwul ci aaya bopp. Yàlla waxul lamaa yaxit na, lam yaxit na la wax. Mu ne ma soo demee ci tafsir yi. Ma ne ko yow Alxuraan nga ma wax, noo mën a waxee ne soo demee ci Alxuraan ñu fekk la ci loolu, nga ne noo nekkul sax Alxuraan, waaye ci so ma maanaam soo demee ci tafsir yi nga ko fay fekk. Ma ne ko loolu bokkut ak honnêteté intellectuelle. Honnêteté intellectuelle warul nangu, maa mayewul nit ki di wax loo xam ne moom mi koy wax xam na ne la muy wax ak li am du benn. Loolu du honnêteté intellectuelle. Maanaam takk jigéen bu am 6 ans, nit ku koy layal ci kaw suuf amul. Des fois da ngay dégg yenn gars yi di ko wutal layal, di wax naan xam nga bu njëkk ba jigéen ñi dañ daan toola ci mu tudd, dañ daan teel a mat jigéen nangam. Bu njëkk ba jigéen ñi dañ daan teel a mat jigéen. Ba ne léegi bi mu amee 9 ans, may leen léegi takk 6 ans moom fu ngeen ko gis, nu ngeen koy layalee yëpp ak jigéen bu teel a mat jigéen ba am 9 ans. Des fois nga gis yenn organisation yi di jéem a wane loolu ci internet bi, ñu koy wane ci internet bi naan kii 9 ans la am ñu ëmbal ko, wala kii 10 ans wala 11 ans wala 12 ans. Xëy na jigéen boo xam ne xëy na teel na yegg fenn, waaye loolu sax man gisaguma ko man personnellement. Dinaa gis ci internet bi ay image, ay nit di ci wax, waaye maye ko am 6 ans te Yàlla wax ne wabtalul yataama hatta ida balagu nikaaha. Ak it léegi Cheikh Ahmed, sunna soosu moom ñi gëm sunnaay sunna soosu ñi ko gëm, mais ñoom sunna soosu kañ lañ koy topp? Xanaa bokkul ci ñu war a roy. Ku ko fi def ñu tëj la. Maanaam léegi ci loolu la ñuy sukkandiku, ci texte yooyu la ñuy sukkandiku bay wax ne yonent bi pédophile la, te fekk na ñoom ñoo ko jiiñ pédophile, ñoom ñi bind loolu ci seeni téere. Damay wax ne lépp looy dégg ñu koy wax yonent bi ci lu ñaaw, ci téere yooyu la jóge. Soo dégg ñu naan la yonent bi sanguinaire la woon, yonent bi pédophile la woon, yonent bi obsédé sexuel la woon, tubaab bi créé wuñ ko de, ci téere yi lañ ko gis, gaa yi bind ko. Te léegi ñoom benn système lañ am fi mu toll nii. Gis nga téere yooyu la ñuy wax, ñoom ku ko nettali la ñuy bañ. Ñoom duñ dem ca téere wax yu ñaaw yooyu ñu dindi ko, déedéet, dañ koy bàyyi ca téere. Waaye nag ku génn wax ko ñu ne kii dafa ñàkk teggi. Te wax yu ñaaw yu ne, wax yu ñaaw yu ne, soo demee ci téere xadis yi da nga ko fay fekk. Xadis sunnit yi soo ca demee da nga fay fekk loolu ñu bari lool, ay wax yu ñaaw yu ñuy wax ci yonent bi. Te ñoom ñiy wax loolu ci seeni téere, ñoom ñoo wax ne ñoo gëm yonent bi, ñoom ñoo wax ne ñoo fonk yonent bi. May leen yonent bi ki ko gëm mooy ki yem fi ko Yàlla yemale. Yàlla lii la wax ci moom, fa ca Yàlla yem fa laay yem. Yàlla lii la ko wax loo, fa ca Yàlla yem fa laay yem. Leneen loo ko waxal yaa ngi koy sosal. Yonent bi du jëf lu wuuteeg li ko borom bi wax, yonent bi du wax lu wuuteeg li ko borom bi wax, parce que ñaar yii yëpp Yàlla daf ko cee dànkaaf. Su ko waxalee lu mu waxul, nee na ko dina jàpp ci ndeyjooram dagg awortam. Su fekkee dafa jëf lu wuuteeg liñ ko digal, loolu it am na Yàlla lu mu teg ca kaw. Salman Rushdie mi ñuy dégg lu bindoon, mi bindoon les versets sataniques, loolu def naa ci vidéo ay 2022. Salman Rushdie la mu waxoon sosu ko de, ci téere yi la ko jële. Bi mu ko waxee ci téere yi, gars yi bind ab fatwa ne léegi ku ko jot na nga ko rey. Te Salman Rushdie sosul, la muy wax ci téere yi la ko jële. Lan moo tax ñoom demuñ jël téere yooyu lakk ko? Ñoom lakkuñ téere yi, waaye ku wax la ca téere yi ñooy nañ ko rey. Te ña nga xam ne ñoo bind loolu ca yonent bi ci seeni téere, ñooñu dañ leen di jël réyal leen, teg leen ca kaw.
Baal
Ndax Yàlla li wax Alxuraan dafa leer ci majorité.
Baal ma, ma wax benn hadis boo xam ne duma ko firi ci wolof nag.
Jàngkat yi laay bàyyi ñu dégg ko. Majmu Alzawa ci la nekk. Soo demee ci tomb 2 bi, hadis 999, dafa wax mu ne: ra'aytu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam farju ma bayna faxusal Huseyni wa qabla zabiyatuhu. Mu ne dafa gis yonantu bi ubbi ñaari tànk Huseyn sëtam, foon awraam bu ndaw. Mus ngeen a dégg lii, wax bu ñaaw bi? Te wax naa leen ku ko solo, wax leen téere bam ne, wax leen hadis ba. Ndax lii ma répété ko ngeen dégg ci wolof. Dama ne balaa may wax hadis bi, da ngeen di dem ci Majmuul Azwa, ci tomb 2, hadis 999. Kooku mu ne: ra'aytu rasulillahi, maa gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ubbi ñaari tànk Huseynu sëtam, fóon awraam bu ndaw bi. Lii benn tubaab waxut ko de, ci téere jullit ñi leen ko wax. Te yéen dégg bi ngeen ko dégg rek, du ngeen ma ko baal, métti na leen ba seen biir xol yi. Te pourtant ñu ko bàyyi ci téere ya. Continue li doon wax, hadis laa leen doon wax rek pour wan leen ne Pour wan leen ne lépp lu ñaaw luñ dégg noonu lislaam wax ko yonent Yàlla Muhammad rek, def neen ko ci téere yi ba pare, ñëpp noppi.
Non, li nga wax. Fa lañ ko jëlee.
Loolu rek laa leen bëgg a wax.
Maanaam
Alquran doo dem ci alquran mukk fekk mu wax lu ñaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam, mukk.
Yàlla bañ na ko ba vie privée am sax du ci wax ci biir téere. Non, non, yow maam, gars yi li ñuy nettali seen téere sax, loolu yooyu moom ay mbir la yu garaaw yoo xam ne fan yii am na ay xadiis yu ñu fa dugal, nit ñi naan non, lii mënul nekk. Maanaam ci téere yi la ne. Ci téere yi la ne, loolu amul daal lu ñu ci créé. Léegi nag wax yii nii dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw jël ko, bëgg ko jàppee ngànnaay contre islam, naan gis ngeen islam li ñuy wax, gis ngeen islam, yonent bi amul woon moral, yonent bi amul woon nangam, yonent bi amul woon nangam. May leen yonent bi du ngeen ko àttee ci nettali ya ñuy wax. Yonent bi da ngeen koy àttee ca la Yàlla wax ca moom. Yonent bi kenn du ko àttee ca nettali yoo xam te li gën a doy waar ma wax ko mooy nettali yooyu ña ko bind fekkee wuñ sax ku fekkee yonent bi. Ña ko bind laa wax, fekkee wuñ ku fekkee yonent bi. Loolu moo ci gën a doy waar. Même ba ci xadiis yi ngeen wax ñaan ay Buxaari, Buxaari yi rek, su ngeen xamoon histoire am ca la ca nit ñi di wax, da ngeen xam ne yéen loolu sax mënta ne. Dañ leen wax ne Buxaari yi presque 200 ans après yonent bi la judd. Mu ngi juddoo fi ñuy wax Buxaara, mais actuel Ouzbékistan, Asie centrale. Dëkk bi ñuy wax Ouzbékistan. Ñu ne Buxaari yi moomu presque 200 ans après yonent bi ci la juddu. Ginnaaw gi mu bàyyi ko fa mu juddoo, ñëw fii ci comme fi ñuy wax Hijaz, mi Arabi. Bi mu ñëwee foofu, ginnaaw gi ba dem ba tollu benn âge, jàng fa làkk bi ba toll, dem ba tollu benn âge bi, commencé di dem di laajte ci histoire yonent bi, ñu koy nettali. Ñu ne ñu koy nettali, muy bind ba dajale lu mat 600 000 hadis. 600 000 hadis, 600 000 hadis, nga xam ne presque 100 fois alxuraan, alxuraan bi Yàlla joxoon yonent bi, presque 100 fois wam, amul sax presque, parce que ëpp na ko, parce que gis hadis yoo xam ne day gudd lool. 600 000 hadis, ak ci jamono boobu ci ban support la ko doon bind, naka la ko doon transporter ba am 600 000 hadis? Ñu ne bi mu paree, ñu ne moom mu tëral ay réglam di trier hadis yooyu mu rapporté, yi nga xam moom lañ ko rapporté, yi nga xam moom lañ ko nettali, te ñi ko nettali gisuñu yonent bi, gisuñ ko gis yonent bi, xamuñ yonent bi, xamuñ ko xam yonent bi. 200 ans après, ñun fii Sénégal am na ñu fiy tuddee ay kilifa, am na ñoo xam ne bi ñu fi bàyyeekoo léegi matagul 100 ans, te nit ñi lu ne la ñuy sos ci ñoom, lu ne la ñuy nettali ci ñoom. Ñu ne la kii 200 ans. Ñu ne léegi nag bi mu moom bi mu trier ba pare, mu éliminer presque 99 % ca la nga xam ne moom la gëstu woon, nga xam ne presque 7000 et quelques moom la dese.
Ci 600 000 yi, presque 99 % yi da leen disqualifié ne loolu wérul. Xanaa ko ñoo mën a sos 600 000 sos. Yow mi nga xam ne fekkee woo yonent bi, fekkee woo ku ko fekkee, yow ngay wéral, te yow ñi ngay wéral mooy nit ñi nga fekkee, waaye chaîne yañ lay jox sax mënoo koo vérifier.
Dëgg la.
Loolu mënul nekk.
Dëgg la.
Yonent bi ci boppam dafa am ay nit ñu ko waroon nekk yi naafeeq te moom xamu leen. Yàlla na ñun xam nañ de. Wa mimman xawlakum min al aarabi munafiquun wa min ahli al madinati maradu ala nifaq la taalamuhum nahnu naalamuhum.
Dëgg la.
Ay nit ñoo xam ne 200 ans après ñu ñëw ñu leen di nettali ci ay wax, ñoom ñu ne ñoom mën nañoo wéral.
Dafa am lu may def, mais yow continue.
D'accord, ñu ne ñoom mën nañoo wéral. Bi Yàlla dogalee mu dem ba mat, ñu ne ba mu paree, taxul téere bi ñu gis ko de. Bi mu wéralee ba pare 7000 et quelques am yooyu, taxul ñu gis ko de. Loolu histoire la bu ay nit bind ginnaaw. Ñu ne bi mu wéralee 600 000 yi ba dese, maam ba dese presque 7000, éliminé presque 99 % yi. Ñu ne Buxaari moomu nag moom dee na ba deewam googu mat 239 ans la ñuy soog a gis téere bu ñuy askanale ko tudd Buxaari. Ça veut dire que diggante bi ñuy gis téere bi ñuy askanale ko tudd Buxaari ak yonent bi, presque 500 ans moo ci dox. Loolu nag ñu imposer ko ne téere boobu ginnaaw alxuraan moo ci gën a wér. Léegi lii ku ko gëm foo koy teg? Amoo foo koy teg. Kon problème bi fii la nekk. Léegi nag la ñuy wax ca loola mu nekk ay wax yoo xam ne yu ci bari des fois day doy waar ci téere yooyu, ñu jël ko di ko imputer yonent bi. Ay nit sukkandiku ci wax yooyu ba noppi ne ñoom dañuy weddi islaam. Sooy weddi islaam kay, da nga koy jaar ci foo xam ne dafa nekk lu fiable. Da ngay gis ñoo xam dañuy dem rek jël benn aaya ñëw ne waaw, gis ne soo demee ci alxuraan, alxuraan nee na nangam nangam. Wax boobu dama jël fa wax ja commencé ba fu mu yem. Soo ko defee rek wax ji leer ci yow. Kon mbir yi noonu la demee.
Léegi alxuraan bi ngay wax yow, bind bi kan moo ko bind? Fan leen ko bindee? Alxuraan bi ngay wax yow, topp ñu boobu ba léegi sonal ñu xuraan, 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 xuraan. Yow xuraan nga ñëw, xuraan ak xuraan bañ na xuréet. Ah, li waa ji naan bakkan dafay xëy na xuréet ak lu mu la fekk ngay mébét, waaye dañoo xuraan ak xuraan ak xuraan ba fu mu nekk nii ñun ñëpp xuraan la ñuy nuru. Léegi alxuraan bi kan moo ko bind?
Alxuraan ama ñoom dañuy wax ne alxuraan ñoo ngi ko bind ginnaaw yonent bi. May leen loolu wérul, te may leen yéen seen bopp rek seeni téere da koo weddi. May leen seen téere nu mu ko weddee, yéen da ngeen a gëm ne yonent bi al aaya bu musa wàcc am na ñu ko bindal, ñu ne ma waaw. May leen sa bay lim ña ko ko doon bindal, ñu ne waaw. May leen bi aaya yi matee téere bi matul. Yow laay déglu de.
Non, non, bàyyi su ma la laajee nga laaj ma question, tontu ma.
Dama ne non, logique na, xaaral ba ñëw. Dama ne dañ ne alxuraan yonent bi mu fi nekk, xam nga ñoom weddi wuñ ne ci kanamu yonent bi lañ ko bind. Ñoom dajale la ñuy wax ne ginnaaw yonent bi lañ ko dajale. Dama leen di wax ne leen yonent bi mu fi nekkee da ngeen ne aaya bu wàcc am na ñu ko ko doon bindal, ñu ne waaw. May leen kon bi aaya yi matee ndax téere bi mat na wala matul? Xam nga kon bi aaya yi matee téere bi mat na. Kon ñoom bind gi weddi wuñ ne ci jamono yonent bi lañ ko bind. Te sax dafa am lu koy firndeel, même dajale gi dafa am lu koy firndeel, organiser bi, tartib bi ni mu tëdde am na lu koy firndeel ci biir alxuraan ne Yàlla yonent bi la ko def. Dajale gi it la même chose, te leen lu ci ne dama ciy ñëw.
Cheikh Mbacke.
Ah, dama ciy ñëw de.
Cheikh Mbacke.
Waaw.
Gis nga, bul ñu fonto, ñun dañoo am xel. Non, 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 maa ngi leen laaj lii, yow maa ngi la laaj guy nga ne ma Dakar. Man Non.
Déedéet. Yow fii nañ ko wax, fa laay ñëw, fa laay ñëw.
Non, Cheikh Mbacke, laajuma ko dajale alxuraan nuñ ko dajale. Laajuma la pour nga laaj ma question. Suma question mooy alxuraan bii ngay wax, kan moo ko bind? Lii de laa wax, ku ko bind?
Macha Allah, waaye bàyyi ma ñëw ci loolu. Alxuraan ku ko bind?
Waaw.
Duma la wax ne diw moo ko bind. Am na ñuy wax ne yonent bi moo ko bind ci loxoom, am na ñuy wax loolu. Xam nga am na ñuy wax ne yonent bi dañ naan illettré la woon. Mooy ummi la woon. Maa leen na kenn ku ci ne dem gëstu baatu ummi yi. Baatu ummi Yàllaa ko leeral, amul fenn fu mu firi ci alxuraan ku jàngul, ku mënta bind, mënta liir. Li ngay laaj noonu dama cee mën a tontu, te yàgg naa cee tontu. Bàyyi ma ñëw.
Kon ma tey rek ba seetaan la bàyyi.
Non, non, nañ wax, non, non, damay wax nii rek nga dégg.
Ok.
Xam nga Yàlla dafa wax yonent bi ne ko: wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxuttuhu bi yaminika idan lartaabal mubtiluun. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko yow nekkoo woon ci lu jiitu téere bi, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin. Moom nekkul woon koo xam ne da doon tari lu bàyyi ko cib téere ci lu jiitu, waxuma laak di ko bind ci ndeyjooram. Yàlla li jiitu la wax ne yonent bi nekkul woon koo xam ne da doon tari lu bàyyi ko ci téere, te nekkul woon it di ko bind ci ndeyjooram. Lu jiitu la wax. Yàlla waxul ne ginnaaw gi daawu ko def. Te même loolu su ngeen demee seen xadis yi, am na xadis yi saxal ne wax na ne indil leen ma këyit ma bind. Loolu ñëw na yéen ci seeni xadis. Waaye lu ma sukkandiku ci loolu, damay ñëw ci alxuraan kese. Baatu ummi bi ñuy wax ne yonent bi illettré la woon, ñu ne koo xam ne la mënul woon a bind, mënul woon a liir. May leen baatu ummi na kenn ku ci ne jël temps dem recherche, xool cosaanul baat bi lan lay xool baat bi ca cosaan lan la doon firi. Amul fenn fu baat bi di firi ku mënta liir, mënta bind. Te alxuraan it da ko weddi ba mu set, ndax alxuraan moo leeral ñan ñooy ummi. Yàlla moo wax ne wa minhum ummiyuun, ndax ummi jamu bi mooy loolu. Mu ne wa minhum ummiyuun laa yaalamuuna alkitaaba illa amaniya wa in hum illa yazunnuun. Mu ne am na ci ñoo xam ne ay ummiyuun lañ. Mu ne ñooñu xamuñu téere bi lu dul ci mbébét, te ñoom ci njort képp lañ ne. Ummi soo demee ci alxuraan mooy koo xam ne mooy ñoo xam ne musu ñoo jot téere, téere musu leen a dikkal. Yàlla leeral na ko feneen ci suratu Ali Imran, mu ne waxul lilladina uutul kitaab wal ummiyiina a aslamtum. Waxal ngir ñi nga xam ne téere dikkaloon na leen ak ummiyiin yi, ñi téere dikkal ak ñi nga xam ne ay ummiyiin lañ, ñi nga xam ne téere dikkalul leen. Ummi mooy koo xam ne musul jot téere. Su waxee yonentu bi ne nabiyil ummi yi la, parce que am na yonentu yu ko jiitu yoo xam ne fañ nekkoon téere dafa wàccoon, ku mel ni yonentu Yàlla Isa.
Cheikh Mbacke Sakho, doo ñu dimbale nante nga dem ci question bi, wiiri wiiri bi dafa Non, maanaam non, yow yaa ngi théorie, théorie, théorie ba fa.
Waaw, ci laa ne ni. Non, du théorie, xam nga li ñuy laaj.
Xamuñ lan nga war a tontu. Léegi bàyyil ma ma répété la: alxuraan ku ko bind?
Waaw, mais ci laay ñëw.
Ku ko bind?
Waaw, mais ci laay ñëw. Non, non.
Waaw, ñëw ci vite fait, dañoo yàkkamti nante ku ñëw dégg li
Non, non, xam nga man du ma la man.
Soo ko kiyee wiiri bee bëri.
Non, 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 man du ma la, non, dafa ndànk rek. Man du ma la wax mukk lu Yàlla waxul, du ma la tuddal tur, ndax Yàlla waxuma ne diw moo ko bind. Du ma la wax mukk diwoo ko bind.
Kon yow foo jëlee alxuraan bi ngay bind, topp ñu sonnal ñu alxuraan, alxuraan?
Ah, macha Allah. Xam nga sànq wax naa la benn aaya, surat 6 aaya 19. Yàlla wax ne: xul ayu shay'in akbaru shahadatan qulillahu shahidun bayni wa baynakum wa uxiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balaga. Damay wax ne nit ñi dañuy wax ne yow naka nga def ba jot ci alquran. May leen Yàlla moo ne, yonent bi ci boppam moo wax ne Yàlla dafa wax yu mu jëm ci man alquran ji ngir ma xupp leen ci ak ku mu jot. May leen wa man balaga boobu man moo ma ci boole, ndax moo tax ma jot ko.
Képp ku ko jot it, loolu tax nga jot ci. Kon loolu Alxuraan lijjanti na ko loolu.
Waaw, waman kataba.
De waman kataba la. Waman kataba kay.
Waman balaxa nga wax, d'accord.
Ah, d'accord.
Non, da nga ne waman balaxa.
Non, maanaam loolu nit mënu la wax ne la suñu sukkandikoo ci Alxuraan, nit mënu laa wax ne la diw moo bind Alxuraan.
D'accord, léegi may naa la loolu léegi.
Léegi bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw foofu. Même ca loola bind googa, da ngay dem ci ñenn ñi, ñu ne leen yonent bi moo ko bind. Ndax lan? Nga bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw, damay indi exemple. Ñoom dañuy indi ay exemple ci ay baat, comme baatu rahma. Da ngay dem ci Alxuraan mu bind maanaam rahma ak taa marbuuta, comme li ñuy wax tasaxeer. Nga dem ci Alxuraan fekk bu bind rahma ak taa tombe, comme inna rahmatallahi xaribun minal muhsinin. Kon loolu lenn la. Am na ñoo xam dañuy wax ne spécificité yooyu nga xam ne moo am ci mbind ma ca boppam, ki Yàlla yónni képp moom mooy ki nga xam ne moo mënoon a bindee noonu, ndax moom rek moo mënoon a xam baat yi ni ko Yàlla wàcce. Am na ñoo xam loolu la ñuy wax, ndax damay wax ne Alxuraan dàqul ne yonent bi ginnaaw gi mën naa liir, mën na bind, ndax Yàlla bi mu waxee iqra, waa iqra gi moom xanaa maa ñi gëm rek la concerné, concerné wul woon yonent bi, ba yonent bi moom fa mu nekkoon démb bërki démb fa lay taxaw. Te même soo demee ci Alxuraan, may ni sax aaya boobu maa ngi ko doon fàtte, yéefar yi dañ doon wax ne waxaalu asaatiirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Day wax, dañ doon wax ne Alxuraan ji maanaam xam nga dañ ko mu ne loolu ay léebu yu njëkk ya la, comme yenn gars yi dox ay léebu yu njëkk ya la yoo xam ne dañ ko koy bindal, ndax dañ ko koy, ndax mu ne dafa nekk loo xam ne maanaam dañ ko koy dañ ko koy dicté ci suba yi ak ci ngoon yi. Dañ ko koy dicté ci suba yi ak ci ngoon yi. Loolu sax Alxuraan wax na ko. Kon su fekkee ne dañuy wax bind, xanaa kon moom moo ko bind. Yaa ngi gis bu baax. Mais noonu la demee. Mais en réalité su ñëwee ci baatu ummi, pour ngeen xam firiwul koo xam ne mënul liir, mënul bind, mooy fi Yàlla wax ne wa qul lilladina utul kitaab wal ummiyin ak wa minhum ummiyuuna laa ya'lamuuna al kitaaba illa amaniya. Beneen bi nga xam ne moo ci topp sax, nga xam ne moo gën a flagrant, ndax ñoom dañuy wax ne yonent bi maanaam moom Alxuraan su wàccaan dafa am ñi mu àndaloon ñoo ko daan bindal. May leen déet, loolu mënta nekk su fekkee ne ñoom ñëpp ay ummi la, ndax Yàlla moo ne ko huwa alladi baasa fil ummiyin, moom dañ koo yebal ci ay ummi. May leen kon xanaa da ngeen a bëgg a wax ne peuple am ñëpp kenn ci ñoom mënul woon a liir, mënul woon a bind. Su fekkee kenn ci ñoom mënul woon a liir, mënul woon a bind, ana kon ñan ñoo ko daan bindal aaye ci boppam? Waaye ñëw ne di laaj ana kan moo ko bind moom ca boppam, loolu moom du loo xam ne Alxuraan dalay wax ne maanaam diw wala diw wala diw wala diw, déedéet. Waaye Yàlla la muy santaane yonent bi la ko santoon. Kon Alxuraan lu ca aju Yàlla du ko jaale ci kenn ku dul ci yonent bi. Ndax dajale Waaw.
Cheikh Mbacke. Léegi d'accord, kon nan la Alxuraan demee ba ñu bind ko bañ mën koo jàng? Comme léegi bàyyi neen ku ko bind, xamuloo ko, loolu leer na. Man it xaw ma ku ko bind. Waa léegi nan la Alxuraan wàccee ba ñu commencé koo bind bañ koy jàng? Lii fan la?
Maa ngi gis benn waay bu tudd Maf de Baba, mu ne c'est pas vrai, Dieu n'a jamais ordonné.
Non, moom moo ma yónnee question bi sax, ajul loolu, bàyyil commentaire bi neen wax.
Non, moom li muy wax sax da cee xamul dara en plus.
Non, moom moo ma yónnee question bi moom ci boppam.
Ah d'accord, ça veut dire que waa léegi Cheikh Ahmed, baatu xuraan rek lan lay firi?
Baatu xuraan rek xaw ma ko.
Xuraan rek li muy firi mooy li ñuy liir. Naka la ñuy liiree luñ bindul? Soo demee ci suratu Yaasin, Yàlla wax ne wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu in huwa illa zikrun wa qur'aanun mubiinun. Xam nga baatu alxuraan lan lay firi ci français? Li tubaab di wax lectionnaire, lectionnaire lay firi baatu alxuraan.
Suñ heure bi nag jeex na te waxtaan baa ngi am solo.
Ah, xaaral, xaaral, bàyyi ma yeggali. Maanaam xuraan li muy firi mooy li ñuy liir. Léegi naka la ñuy liiree luñ bindul?
Loolu mënta nekk de.
Waaw, Yàlla wax ne wa maa allamnaahu shi'ra Wa maa yanbaghi lahu in huwa illa zikrun wa qur'anun mubiinun. Xamaluñ la ak wëy te yellut ci yow. Yow li nga xam ne moom lañ la jox du lenn lu dul ak fàttali ak lu ñuy liir, lu ñuy jàng lu leer. Lu ñuy jàng nuñ koy def, dañ koy bind. Te même yonent bi mu fiy nekk, aaya boobu ma wax léegi mooy ñàkk xam alxuraan li muy jur. Aaya boobu ñuy wax sànq, li mu wax ne waxaalu asaatiiru awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Nga xam ne alxuraan, même alxuraan saxal na ne yonent bi mu fiy nekk dañ ko daan bind. Aaya boobu saxal na loolu, mu ngi ci suratu Furxaan, surat 25. Jëmmi alxuraan ca boppam, baat bi alxuraan mu ngi firi le lectionnaire, mooy lu ñuy liir. Naka la ñuy liiree luñ loo xam ne binduñ ko? Boo tax nit day wax ci lu mu xam, nit day wax ci lu mu xam, parce que lii ay wax la yoo xam mën naa ci bañ a yegg, mais baat bi ci boppam li muy wane mooy luñ bind la.